Kii mu ne fa mu nommé fa ministre maire, c'est-à-dire koo xam ne mooy maire Thiès Est foofu, mooy commune bi gën a mag ci commune Thiès yi, ne commune boobu tey.
Pourtant Sonko nee na ba ci jour bi ñoom ñu ngi doon wër, ñoom ñu ngi doon wër ay ministre.
Mais déggul ma la.
Nee na woote nañ fu nekk, nee na moom mi ngi doog a gis gouvernement bi nga xamante ni ba ci le jour ji ñu ngi doon wër fu nekk ay ministre.
Mais loolu wër ministre kay, yow nga am sawet maa Yankhoba Diémé am. Xam nga lu garaaw mooy Ousmane dane Pastef du participer ci gouvernement bi, Pastef participer ci gouvernement bi. Loolu mooy première défaite.
Non, waaye moom nee na ña fa des seen coobare boobu lañ ne.
Léegi ñi fa des, déggoo li ma la wax, ñi fa des, Amadou Ba ngi noonu dans le comment.
Ah, ma ngi nii, man photo bi dama ko
Moom laa wax ne la lii
lii dafa daw sama yaram.
Non, li humilier.
Abou Diallo.
Non, li humilier
Abou, lii dama ko xool, sama yaram bi yëpp daw, ma yërëm ma yërëm am.
Mais déggoo li ma, li humilier Ousmane Sonko la.
Mais am sonnoon na ci sa affaire yi.
Am dafa mel ni kuy kokkali Ousmane Sonko.
Am sonnoon na ci.
Non, mais déggoo li ma la wax, sonn na tax, xam nga tey jii nii sonn moo tax foo warul nekk ministre.
Xam nga am sama yaram bi daw na ci tuuti.
Mais Amadou mënul woon, warul woon nekk ministre.
Ndeysaan.
Xam nga Amadou Ba mënul fay Bassirou Diomaye. Ci Sénégal réew mi, Amadou Ba warul nekk premier poste ministre.
Tuuti, photo bi sama xol bi jeex na ci tàkk, sama xol bi def ci triste.
Li ko Amadou Ba defal, li ko Ousmane Sonko defal, ku warul woon nekk ministre. Xam nga tey ki pare nekk ministre dans le comment nii, bu mbokk yi jógul dem jëli ji ko. Gis nga kii tey.
Xoolal lii.
Xam nga tey da ngay bàyyi ay ministre, ministre yi dem def ji activité. Mais lan lay def ci àdduna? Lu muy liggéeyati? Lu muy def?
Photo bii.
Photo bii frappé nañu lool lool sax, frappé nañu lool, frappé na Sénégalais yi lool. Benn photo bii, xaw ma ku ko tànnal photo bi, mais photo bii dina frappé Ousmane Sonko lool, te war na frappé Diomaye nag, parce que ci diggante bi bu dee Diomaye mën na ko woowaat, mën na ibbiwaat négociation. Te pan photo bi clin d'œil la, mooy Diomaye boo ma jëlul dinaa dee. C'est-à-dire gis nga wax bi lim bind yëpp loolu lay résumé de, mooy poste ministre bi ma ñaax. Mais imaginez, Amadou Ba dafa refuser jël ay assumer ay responsabilités am ci relation am ak Diomaye. Mais Diomaye, pour wax la day politique, mais moo tax ma wax la li ma la wax, dugg koñam jël ministre ci biir koñam.
Gouvernement bi tamit c'est un gouvernement politique.
Lépp politique la. C'est-à-dire non, ci Diomaye tactique yi mu teg yëpp politique la. Mooy bu fekkente ne gouvernement technocratique bi mu teg, mais Ousmane Sonko déggoo ci discours am muy attaqué technocrate yi.
Mais Abou, ndax xaaroon nga un gouvernement sans Pastef, xaaroon nga ko?
Non, man dama gëm ni li ko dal ci DG yi nii, xam Ousmane fan la waroon njëkk a xool mooy bi Ousmane Sonko dàqee, Diomaye dàqee ñetti DG, DG yëpp noppi. Mais lii clé ci la waroon xam ne ni buy dem après ci ministre yi nii lay demee. Yow dund nga ko fi bi mu dàqee ñaari DG. Ban DG nga déggati mu attaqué ti ko? Loolu du leçon, avertissement, du sommation. Bi Ousmane Sonko ne gouvernement Pastef du dem, bi Ousmane bañee bàyyi premier ministre, c'est là ne benn ministre bu mu bàyyi, parce que Ousmane dañu frot ci premier ministre ci loxoom, te bi mu waree bàyyi premier ministre dafa yàgg, parce que bu dee dafa am ambition 2029, dafa waroon bàyyi poste premier ministre bu yàgg.
Nee na tamit assemblée Assemblée saisine bi député parlementaire de l'opposition saisiré conseil constitutionnel, nee na jàpp na ni am na loxo bu nekk derrière bu leen ko digal wala bu leen ci fas yéene jàpp.
Wàcc ci terrain.
Li nu mel nag, démb suivre naa Tafsir Thioye ci invité émission bi ko MNF invité woon, mu wax ak xool. Tafsir nee na moom du nit ku ñuy yónni, te jàpp na ni Ousmane dafa juum, te waat na ni moom amul kenn ku nekk seen ginnaaw, et que liggéey bi depuis lors moom moo ci jug ci coobare boppam, ñeneen yeneen député yi fekk si ko ci les Anta Babacar Ngom, Thierno et autres, parce que dafa jàpp ni tey ji histoire war a mun a bind ni ñoom bi ñu jàppee ni tey ji dañoo salfaañee constitution, ñoom jug nañu porter combat bi, que ñu gagné ko ou pas.
Non, xam nga li ma wax mooy Ousmane moo war a bàyyi wax. Penda, Ousmane daa wax ba primature génn ci gémmiñ ki daw.
Ngeen daa wax ba.
Primature génn ci gémmiñ gi daw. Assemblée dina wax ba assemblée génnaat ci gémmiñ gi daw. Ousmane moo war a bàyyi wax, dem ci parti bi liggéey. Gis nga avance bi mu jël nii, parce que li Pastef jël nii mu ngi congrès, ñu ngi préparé 2029, ça c'est bien. Moo war a démissionner. Gis nga leçon wu Macky Sall boobu mu jëloon ci Ablaye Wade bi mu bàyyee primature, poste président assemblée nationale am bi. Ousmane leçon boobu la war a jël. Gis nga parti bu fekkente ne ni, xam nga tey comme ñoom ñoo nekk parti, nee na ñoo ñëw au pouvoir, dañu war a bàyyi tout ce qui est privilège pouvoir yi, ñu dem. Xam nga ñoom dañ doon dem don de soi ci mbedd bi, di cotiser ci mbedd bi, ñi def ay Kopar Express ci mbedd bi. Loolu 10 ans lañ ko def, mais lu tax mënuñu ko muñ pour 3 ans?
Mu bàyyi wàññi wax ji, parce que Ousmane saa yu waxee yokki vaaram, yokki noonam, permettre à ce que adversaire am yi am fu ñu ko mën a kiiwee, parce que li mu yàqule yëpp waxa ko ko yàqal. Penda, Ousmane dafa wax ba war a fay 200 millions, ba hypothéquer këram, wax ba hypothéquer këram, ba wax ba jël këram changer tur bi ndax dañ ko nar a nangu. Yow nga wax bañ nan nangu sa kër. Penda, Ousmane moo war a jàng ci wax, parce que diffamation boobu am tey, rabat d'arrêt bi ko topp tey ba mu am majorité ba pare, Yàlla dimbali ko ba mu delluwaat. Gis nga bi mu waxee ba ñu amaat loi bu ko permettre mu mën a duggaat ci élection, nekkaat candidat 2029, si la war a noppi dem liggéey. Parce que Penda, lu Ousmane waxul ci réew mi amul. Algorithme yi, réseaux sociaux yi, Google yi, portable nit ñi, kër yi, TikTok yi, mais lépp Ousmane wax na ko. Wa li mu wax nag jëriñ na ko, parce que 10 ans yi mu daan wax tax na Sénégalais yi, xale yëpp topp ko, ñëpp topp ko ba mu am 54 %. Léegi ci li mu wax nag yëpp ba teg fi nit mu nekk président de la République, mu dem wax ba kooku mu fi tegoon teggi ko ndax wax. Wax du ko may li mu am, menace du ko may lu muy ut, parce que menace ak xeex ak provocation mënatu ko may ndam, parce que mësu koo may ndam. Pour man dafa war a tourner cette page si la bu comme mu def mu wane ni Pastef ak pouvoir don de soi la xam, mu dem sur le terrain. Barthélémy Dias ni mu def ci terrain bi, Mbaye Dione mi bañ ko defee parti, def ko chef de parti ci Moustapha Niass, si la wàcc ci terrain. Mbaye Dione nga Kaffrine, ma nga fële, mu nga ci biir àll Kaffrine yi, parce que mu ngi préparé 2029. Barthélémy Dias Tabaski moo ko fi indiwaat, day delluwaat sur le terrain. Tey Pastef bu ñu paree ci seen élection bi, bu ñu bëggee nekk candidat 2029, dañoo war a tourner ne la page de Bassirou Diomaye Faye, parce que nee na Pastef du participer ci gouvernement. Taxaw na ne dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa sonn, mais na wàcc ci terrain bi, expliquer Sénégalais yi lan moo tax 2 ans yi doxul, 3 ans yi des ci kanam ban jéego lay def pour ñëw rectifier lii.
D'accord.
Te bàyyi wax ji, boo waxee bu primature rëcc génn sa gémmiñ, moytul waxaat ba assemblée rëcc génn sa gémmiñ.
Ah, Tafsir Thioye moom.
Ba pare muy wax, gis nga politique mu wax.
Nee na Daray complot amu ci.
Non, xam nga déggoo lu ma dama ne politique la ñu nekk.
Sonko nee na complot bi dafa yàgg.
Xam nga politique la ñu nekk tey, te Ousmane, ñoom Pastef dañu war a jàng. Pastef, nee naa leen yéen seen parti ak seen opposition dana mel ni Monaco biir France. Xam nga Monaco biir France bokkul ak daraay nguur ga. Ñoom même bu ñu wàccee ci opposition bi sax, ñoom kese lay doon. C'est-à-dire moom mu ngi nekk ci benn phase bu naram bu gën a metti.
Mais Sonko ne ubbil nañ buntu Pastef ñëpp.
Waaw, kenn du fa dem. Xamul tax ma ne la kuy jóge ci parti, parce que déjà 46 % yi alliés ñi nekkoon ci terrain bi, yow tu commences à perdre tes alliés. Ousmane doit apprendre de la trajectoire ak parcours yi. Tu perds déjà tes alliés.
Déthié de toog na moom.
Mais déggul du tàmbali liggéey bi mu tàmbali nii ba pare di dem.
Cheikh Tidiane Dièye tamit toog na.
Du tàmbali liggéey bi mu tàmbali nii ba pare di doog a dem di dem. Guirassy du tàmbali liggéey bi mu tàmbali nii di dem. Boubacar Camara du tàmbali liggéey bi mu tàmbali nii ba pare di doog a dem. Déjà li feeñ ci seen li feeñ, ñu naan ñi naan chantier Wade la, chantier Wade. Depuis ñu nommé Déthié, Déthié dafa noppalu, mu ngi sur le terrain tout le temps, sol teneem di liggéey. Quoi qu'on puisse dire ci politique, noo ko analyser, mais bi mu nekkee ci ministère am ba léegi mu ngi travailler, c'est un bosseur. Abdourahmane Diouf mi ngeen jàkkaarloo di xeex ak moom tey, mu ngi dem ci ministère yi stratégique yi. Ba pare mënoo yeewu tey ñu jël ñaari ministères yi gën a stratégique au Sénégal de souveraineté yi, jël koo xam ne Sénégalais yëpp ko wóolu, yëpp ko apprécier, muy Makhtar Cissé. Ñu jël ministère de la Justice jox ko koo xam ne ni Sénégalais yëpp ko nangul jubam, Sénégalais yëpp ko nangul principe.